Waaw, sant Yàlla bu baax a baax, alhamdulilahi rabbil alamin. Xam nga ay soldaaru maam Cheikh Ibrahima Fall di liggéeyal Serigne Touba saa su ne, kon coono gu mën di doon duñ ko yëg, ndax bànneex bi nekk si liggéeyal Serigne Touba, liggéeyal maam yi Serigne Cheikh Fall Khady Gueye mii, moo tax doo yëg coono boobu. Kon ñu ngi sant sunu borom bu baax a baax, di sant Serigne Touba bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla ci voyage bi gudd na lool, macha Allah, waaye lépp alhamdulilahi rabbil alamin. Ñëw rek kon ni ñu koy defee at bu jot ci wër njeexitalu maanaam maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax maam Cheikh Ibrahima Fall dafa daj képp jamono, te sëñ Mamour su ñëwee incha Allah dina gën a leer. Loolu rek moo ñu fi indi, moo ñuy yóbbu barab bu mu mën di doon tamit si àdduna bi. Kon di santaat bu baax a baax Serigne Cheikh Fall Khady Gueye mi nga xamante ni sunu sëriñ la, sunu lépp la, wax dëgg Yàlla, si liggéey bu rëy bi nga xamante ni mu ngi koy def kon fii si Paris, ànd kaak ñi mu koy àndal. Serigne Cheikh Gueye garab mu ngi nii nga xamante ni maanaam xam-xamam si wàllub environnement, xam-xamam si wàllub garab kenn doot ko natable, te loolee yëpp yemale ko si réew mi. Dafa ñëw di si liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall. Ku dem ca Mbàkke Kajoor si liggéey bu rëy bi nga xamante ni Serigne Babacar Mbow mu ngi koy def foofee ca Mbàkke Kajoor, di nga si xam dara ak fudul foofu. Kon ñu ngi koy jaajëfal bu baax ak mboolem mbokki taalibe yi nga xamante mu ngi ànd ak ñoom. Di la jaajëfal bu baax sëñ Mor, ndax ñëw nañ ci nga liggéeyal ñu liggéey bu rafet boo xamante ni day wane ni ñoo bokk tool bi rek. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Di ziar bu baax a baax mbooleem kilifa yi ñu fi fekk, di ziar Serigne Cheikh Fall Khady Gueye, di ñaan sunu borom mu defal ko tawfeex ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Di ziar sunu baay Cheikh Gueye di jàmbar, di sant bu baax a baax rek ci teewaay bi fii ci Paris, di wax ne rek sabab si lépp moom mooy topp tànki maam Cheikh Ibrahima Fall, rawatina njabootam gi nga xam ne ñoo nekk fii. Bu ñu waxee njabootam gi nag mooy doomi boppam wala sëti boppam yi nga xam ni ak njabootam moo leen meññi, waaye taalibe yi nga xamante ne bi itam dañoo jaayante woon ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye xam nga ne fii ci France dafa am wàccuwaay bu yaatu ak maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax tey doomam mi ngi fi tëdd muy Serigne Falilou Fall, nga xamante ne bi moo di ab taawam. Bi France soxlaa soldaar, maam Cheikh Ibrahima Fall yabal ko ci ndigalal ku tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim. Moom mooy ki nga xamante ne bi moo fi teew, moo fi teewaloon fi Sénégalais yëpp, waaye tamit teewaloon fi njabootu Serigne Touba ki yëpp, nga xamante ne bii fii la tëdd tey jii, ànd ak mboolem njaboot gi mu àndal ba ci mag ñi nga xam ne maam Cheikh joxe woon na leen. Waaye tamit xam ngeen ne loolu tey bu France amee ndam, sante ko maam Cheikh Ibrahima Fall, sante ko Serigne Touba Cheikhul Khadim, ndax première guerre mondiale nga xamante ne bii France jekk woon nañ ko, waaye bañ demee ba xam ne solution bi mooy delluwaat ci Serigne Touba ci njaarim, ñu yebal Blaise Diagne mu ñëw waxtaan ak Serigne bi. Serigne bi yónnee fi Cheikh Ibra Fall, maam Cheikh yabal ab taawam. 1918, guerre bi gën a metti, mu yabalaat Serigne Ablaye Fall Ndar, teg ca Serigne Bassirou Fall ak mbooleem mag ñi àndoon ak ñoom. Tey jii ñu ñëw ba delluwaat Sénégal, sama borom dogal Serigne Falilou Fall tëdd fi tey. Maam Cheikh Ibrahima Fall wax lu bëri ci moom nag, loo xamante ne bi du ñàkk, xam naa incha Allah ci yeneen i jotaay, waaye wane na rek daal teewaay bi tey mbégte la ci noonu. Liñ fi yéene daal, waaw, liñ fi yéene daal mooy liggéeyal fi maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye xam ngeen ne 8 mai bi nga xamante ne bii saa su nekk Serigne Cheikh Fall Khady Gueye mi ngi koy taxawu fii di fi fàttaliku Serigne Falilou Fall, soldaar boobu nga xamante ne bii jàmbaar la woon, di góor Yàlla, di taw maam Cheikh Ibrahima Fall, tëdd fii tey, te lépp ngir lan? Ngir jàppale am réewam, waaye liggéeyal Serigne Touba ci ndigal li mu ko fi yabaloon, liggéeyal way juróom maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina. Te lépp nag lu jiitu loolu mu nekkoon Serigne Touba ci yéen Jolof. Bi Serigne Touba ñëwee Njaaréem itam, mu bokkoon ci menuisier ya ko daan daajal ay lal ak i gaal yi ñu daan def téere yi. Ba 1914 Serigne Touba waajal ko, jullee leen ci Njaaréem, yabal leen ñu ñëw fii. Yàlla dogal tey mu tëdd fi. Loolu di loo xamante ne bii tey bu fi sëtam nekkee di ko woote, di woote 8 mai, jaadu na mbooleem ku koo xam ne ab taalibe nga, nga bàyyi sa lépp ñëw ngir fas yéene koo jàppale. Loolu moo tax sunu teewaay tey jii fii ci Paris, waaw.